DJ Lu, daa mel ni tey suñu réalisateur yeeg ñoom seen seddaay bi da leen jàpp de.
Daa naanul café.
Ah, naanul café de, ah. Dégguñu dara, dégguñu topp, dégguñu dara. Ñoo ñëw rek teg bi ci kanam écran bi, mais garaawul ñu dañ koy Ah, Il n'a pas pris son café de, ah.
Il n'a pas pris son café. Il n'a pas pris son
Waaw, doy na waar de. Na ko doy na waar. Voilà, donc ñu dellu si waat si plateau sunu kaay fii ci sunu Label TV, ci xolu Sénégal, ci xolu Sénégalais yi. Ngeen mën ñu suivre tous les jours, lundi ba vendredi, 10h ba 11h, en direct ci canal 27 bu TNT, canal 37 bu TV d'Orange, en direct sur Facebook ak réseaux sociaux yëpp. Bu leen fàtte aussi rediffusion bi à 22h incha allah, sans oublier programme yi leen di xaar aussi tey à 20h30 avec waxtaan ak askan bi ak Penda Silalo, samedi jotaayu ndaw yi ak Alioune Guèye, voilà, ak sunu buzz à partir de 17h ba 18h30 incha allah. Ci kaw loolu ma leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun, di leen di ñaanal un très bon vendredi, di leen di wax toujours ne dañuy desandi ci li nga xamante ne moom mooy donc les impôts, maanaam l'impôt ci kàllaama Kocc. Tey nag ñuy xool lan mooy impôt ci diine. Lundi jot nañu waxtaan ak ki nga xamante ne mooy Papis Demba Baldé, di fiscaliste, ci li nga xamante ne moom mooy impôt sur le revenu, mooy ci salaire yi ak impôt yi nga xamante ne entreprise yi ñoo koy fay. Dalaloon ci aussi Malick Sall di entrepreneur. Mercredi ñu dalal monsieur Ibrahima Ousmane Diallo aussi, nekk ci mairie Dalifort. Démb ñu dalaloon monsieur Dansou di fiscaliste. Ku si nekk xuus ci li nga xamante ne mooy njëriñu impôt, lan moo war a tax nit war ko fay, naka lañ ko fay war a fayee, ak boo ko fayul tamit yan daan ñoo la ciy fekk di jëlu. Tey nag ñuy dugg ci li nga xamante ne moom mooy wàllu diine, ñu ciy dalal donc Oustaz Ka, ma nar cee ànd ak DJ Lolou. Je pense que toi tu payes tes impôts depuis démb ba léegi, maa ngi la koy laaj, nga daan ma yaa ngi fay te gisuma dara, benn traçabilité. Voilà, Oustaz Ka, nuyu naa la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna Fatima, ñi ngi lay fay nuyu. Di nuyu waa kër gi. Di nuyu mbokk yi nga xam ne jamono ji ñi ngi teewlu émission bi di sunu kaay, nekk kuy defee si sunu Label TV. Di ñaan Yàlla waxtaan wi nga xam ne fas neen yéene ànd ko yéen, di ko waxtaan si wàllu diine, li nga xam ne ni moom la si diine wax. Yal na Yàlla defal ñi ñu jëriñoo si, ñun ñi see waxtaan ñi jëriñu si, ñi koy déglu tim Yàlla def ñu jëriñu si. Ñu ngi nuyu waa kër gi yëpp, di ñaan Yàlla dolli fi jàmm, di ñaan Yàlla dolli fi sutura ak xewal. Wasalaamaaleykum.
Amiin. Oustaz Ka di jëlu.
Merci beaucoup Fatou. Di nuyu téléspectateurs yi, di nuyu Oustaz, di ko remercier bu baax ci disponibilité bi, ñëw wuyu ci invitation bi, di ko ziar bu baax a baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan ici ailleurs, di leen nuyu bu baax a baax, di kontaan ci ñoom, di leen jaajëfal bu baax a baax Fatou. Fàttewu ñu tamit diaspora yi, di leen nuyu bu baax a baax, di kontaan ci ñoom.
Nga xam naa diaspora bi moom dinañ la décorer moom. Ne ko diaspora bi moom dinañ la décorer. Di jëlu, ñaata nga xam ñu nekk ci diaspora bi?
Yii mënu loolu, mënu ma ko compter. Non, mënu ma ko compter.
Dañoo bëri de, ah.
Torop torop, mënu ma ko compter.
Doy na waar.
Su ma ko limee rek juum.
Da ngay juum de, ah. D'accord, mais amuloo benn chiffre approximatif, ay 20, ay 30, ay 100, ñaata lañ nga bañ a lim?
Waaw, 100 ba 200.
100 ba 200. Ñoo ñëpp nga xam la ñu ne ci diaspora bi. Moo tax foo toll di leen di jaajëfal. Mais xanaa dañ lay envoyé dara?
Non, non, coloré bu ñu fekk la balaa ñuy dem. Am na ñoo xam ne balaa ñuy dem lu ñu jotoon dund la. Am na ñoo xam ne voilà fréquentation, am na ñoo xamante ni suñ sama collègue lañu. Am na ñoo xamante ni ci showbiz la ñu nekkoon. Donc voilà, ñoo bokkoon ci showbiz, ñoo bokkoon ci art. Am na ñoo xamante ni bi ma doon musique, ñoo bokkoon ci groupe, ñoo bokkoon ci musique, ñoo bokkoon fu neen, donc voilà.
Tey da nga bàyyi musique?
Waaw.
Da nga ko bàyyi, mais garaawul, semaine prochaine, puisque dañuy wax ci li nga xamante ne moom mooy mbëggeel, parce que dañuy dugg ci semaine Saint-Valentin, xanaa di ñu bindal benn texte mbëggeel vite fait balaa semaine prochaine boo ñu woyal ci plateau bi.
Boobu dafa leer.
Dafa leer na.
Day yomb, boobu day yomb, amul problème.
Kon baax na, kon baax na. Oustaz Ka di jëloo ngi noonu. Voilà, donc comme ni ma leen ko waxee rek, tey dañuy xool lan mooy impôt ci diine. Donc oustaz, naka nga ko mën a tënkee?
Waaw, soxna Fatou, ginnaaw bi ñu la fayaatoo nuyu bi, di ñëw si li nga xam ne moom ngay laaj, mooy lan mooy impôt si diine. Diine nag moom, si jamono yonent bi lim impôt xamuñu ko woon. Waane tey bu ñuy wax, man ni wax ne mooy sakkaat, mooy asaka.
Su dee si diine, dañ daan di dafa nekk loo xam ne muy wàllu asaka ponk la si lislaam. Sunu borom subhaanahu wa taala moo ko farataal si jullit bi nga xam ne jullit la, mooy asaka. Moo tax yonent bi nee na qawaidul islaamiya xamsun: sahaadatu an laa ilaha illallah wa anna muhammada rasulullah, iqaamu salaa, itaawu saka, wa sawmu ramadana, wa ajul baytillahi liman istataa ilayhi sabila. Kon asaka boobu noonu dafa nekk loo xam ne ponk la boo xam ne farata la boo xam ne mënul ñàkk nit def ko. Comme nag léegi nag jamono mu ngi dox ak suñu luwaay yi nga xam ne moo ñu tënk. Ñun jamono yi tey dañ naan impôt moom la ñuy fay. Te jamono tim toll na foo xam ne fi ne tey yow mi nga xam ne yaa ngi dund mënatoo ñàkk a fay loolu mooy impôt boobu. Parce que soo ko fayul tim ay daan mën na la si fekk. Comme ni ñu ko waxee, comme booy dund si réew moo xam ne ñi ngi tëral ay luwaa, ñu ne lii mooy luwaa yi, impôt yoon mënul ñàkk nga fay ko. Waaye su doon daal si diine tey moom mooy asaka. Asaka nag dafa am koo xam ne moo ko war a génne. Yàlla da ko farataal si jullit bi. Yonent bi, jamono yonent bi alayhi salaatu salaam, comme tey ni ñuy laajee yéen impôt ni, yonent bi dafa tegoon benn luwaa boo xam ne da daan jël ay nit. Ñoom ñoo daan laaj asaka boobu noonu.
Ñoo daan dugg ci biir nit ñi.
Waa kay, ñoo daan dugg si biir nit ñi di laaj asaka bi. Nga xam ne nii képp koo xam ne nii tey yaa ngi yor alal boo xam ne nii àqu Yàlla war na ci génn, ñi laaj la pour nga génne àqu Yàlla boobu noonu te mooy asaka bi. Waaw, kon asaka dafa nekk loo xam ne te mooy lan, mooy jàppalante. Xam nga tey impôt yi nga xam ne ñu ngi koy joxe, fu muy demaat si école yi. Si la ñuy dimbale waatoo nit ñi. Moo tax foofu sax dañuy gën a soññaat suñu kilifa aada yi, ne leen tim ñi gën a bàyyi xel sëriñ daara yi. Parce que sëriñ daara yi dañoo dëkk si réew mi, te tim dañuy fay impôt comme ni nit ñi di fayee impôt. Te gis nañ ne wax dëgg Yàlla daara lu bari dañ leen di fàtte si lu bëree bëri bëri loo xam ne ni tey ñu ngi koy taxawu si réew mi. Dañ siy fàtte sëñ daara yi. Wax dëgg Yàlla loolu tim ñu ngi koy ànd di ko jooyaatal suñu bopp, di ko jaayal suñu mbokk sëñ daara yi. Parce que loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo la, parce que jàppalante la. Xam nga tey su ma ne la asaka, asaka buñ ko daan génne mooy lan? Pour jàppalante. Parce que loolu su amee rek kenn du ñàkk, soxna Fatima. Parce que nga gis koo xam ne ni tey Yàlla may na ko ak alal. Alal ji mën na génne si alal ji. Ñu ne la kii de ku ñàkk la. Yëkkati lii nga jox ko ko. Parce que kooku kon da nga ko fattal bunt boo xam ne nii tey amoon na ay problème, asaka bu mu ko jox ko te dañ si am ay tuyaaba.
D'accord, léegi kan moo yelloo asaka déjà?
Waaw kay, asaka tim nag gis nga newu ne ku nekk leen ko war a jox. Kin ko war a jox mooy koo xam ne da koo mérito. Comme tey mooy kan? Yàlla ba mu koy lim, lim na ko, mooy miskin, mooy koo xam ne ni tey amul lu mu dundee. Kooku noonu tey soxna Fatima, boo demee bay joxe asaka, war nga ko mën a jox asaka. Wala ki nga xam ne faqir la, amul dara, moom yorul dara, kooku tim man nañ ko jox asaka. Wala ki nga xam ne nii tim dañuy wax ibnu sabil, mooy doomu yoon. Koo xam ne nii tey dafa demoon benn dëkk tukki fa, fa mu tukki mënut fa leb. Te donte ne sax am na, waane kooku tim Yàlla ne kooku mën nañ ko jox asaka, parce que fi mu nekk dafa tumuranke. Ba léegi tim ibnu sabil boobu moo tax borom xam-xam yi sax dañuy wax ne ba léegi kon mën nañ si boole lépp loo xam ne wàllu diine la, comme jàkka yi. Waa mën nañ leen dugalaale, ibnu sabil da siy duggaale. Mën nañ leen jox ñooñu noonu asaka. Asaka daal mooy koo xam ne ku ko yelloo la. Waaye tim comme jamono fi ne changé na ba nga xam ne nit ñi tey da ngay yëkkati rek xool ka la neex rek jox asaka.
Jox asaka te waru demee noonu.
Amul benn situation boo xam ne am na ku gën a sonn. Koo xam ne nii tey mu ngi am situation yoo xam ne mënu tàllal loxo ne la jox ma. Mënu tàllal loxo ne la may ma. Kon kooku noonu nga war a xool kan leen war a jox asaka. Moo tax dafa am solo ñu war a xam kan leen war a jox asaka. Kon mooy ku koy yelloo. Koo xam ne ni tey amul lu mu dundee. Kooku moom moom asaka.
Léegi anam bu ñu war a joxee asaka, yan anam?
Waaw, yan anam comme kan moo ko war a yóbbu?
Waaw, kan moo ko war a ak noo ko mën a yóbbee? Parce que am na ñoo xamante dañuy ñëw rek jox la asaka comme jox nañu la rek.
Waaw kay.
Am na ñoo xamante ne mun nañu xaar bu ay guddi ba ñëpp dallu, ñu ñëw secrètement ñu jox la, Yàlla jox la, après ñu dem sans autant nit yi xam. Mais am na ñoo xam ne dañ koy def pour nit yi gis la, diw jox na diw, diw jox na diw. Moo tax ma ne la ban anam ñu ko mën a joxe asaka?
Macha Allah, gis nga comme jamono yonent bi dafa teraloon benn loi boo xam ne da daan jël ay nit. Ñooñu noonu ñu daan laaj asaka. Suñu laajee asaka, yonent bi xool ñi nga xam ne ñoo yelloo asaka boobu noonu, ñi dem yët leen ko.
Waaye li nga wax nii itam asaka, parce que dafa nekk loo xam ne da nga siy jaamu Yàlla. Bu ko def tim loo xam ne pour ngistal la. Parce que li ngay jaamu Yàlla moom, Yàlla ngi lay gis, Yàlla rek moo tax nga koy def. Jarut xaar ku la si gis. Jarut xaar ay caméra yi wër la. Nga ne maa ngi yóbbu ay ndimbal, ay asaka. Loolu jarut ko si.
Mumbaay bi, xumbaay bi.
Waa kay, mumbaay bi, xumbaay bi amul si solo.
Maanaam sutura gi daal moo ëpp solo.
Moo fi bari Sénégal fii.
Moo bari Sénégal.
Tey moom ko loo may rek il faut caméra tiim la.
Gaa yi gis la yaa ngi
maye. Gaa yi gis la yaa ngi maye di battre.
Nga doog a mën a sentir à l'aise.
Waaw, nga door a becc. Diw may na diw million, diw may na diw junni, diw may na diw.
Waaw, parce que Yàlla def ne bu leen di yàq seen jëf ju baax si ndamu. Parce que loolu noonu day yàq sa jëf ju baax. Xam nga ngistal baaxul, mooy lépp loo xam ne yaa ngi koy def pour bëgg ko la si wax jërëjëf. Jëf-jëf, soxna Fatima, si àdduna la yam. Lépp loo xam ne yaa ngi koy def pour bëgg nit ku la gis ne kii de mu ngi def lii. Moo xam muy julli ba, moo xam muy saraxe asaka ba ngay joxe. Bëgg ku ko wax. Nit ñi daneen ko wax jeex na. Waa nag doo si am fayu Yàlla.
Doo ci am ngërëmal Yàlla, jaru ko.
Waaw.
Na ko jaru ko. Léegi nag kañ la ñu war a génnee, maanaam déjà kan moo war a génnee asaka?
Waaw kay.
Kan la?
Ba léegi ki war a génne asaka mooy koo xam ne nii am na alal. Ki nga xam ne Yàlla dénk na ko alal boo xam ne mën na nisaab. Nisaab mooy loo xam ne tolluwaay la. Maanaam xam nga tey boo ñëwee ku mel ni oustaz Ka yorul dara.
Oustaz yor na nag, oustaz yor nga nag.
Oustaz mi yor na, oustaz mi xëy def jàllaab, def yëf yére.
Oustaz bul dugg foofu.
Gis nga blanc bi mu laal, est-ce que Est-ce que gis nga blanc bi mu def?
yor nga? Moo oustaz bu ñaari téléphone, oustaz bul dugg foofu. Oustaz
te am na bu mu dugal si poche bi, est-ce que amul bu mu dugal si poche bi?
Oustaz yor nga daal, bul dugg foofu.
Di jëy bu leen ma tooñ waaye.
Bul dugg foofu.
Fatima, man daal yéen bu leen di joxe rek maa ngi ni dégg ngeen. Bu leen di joxe oustaz yittewoo na asaka. Yaa ngi dégg soxna Fatima. Kon ki nga xam ne moo yittewoo asaka, mooy moo war a joxe asaka, mooy koo xam ne am na alal. Alal bi tim nag si lislaam yonent bi alayhi salaatu salaam def noonu lu tolloog 20 dinaar, mooy 20 dinaar. Tey bu dee si xaalisu xob, ñu ne la tey moo tolloog tey 595 grammes. Tey boo xoolee tey li muy tolloog si xaalis, ki nga xam ne yor na lool si alal te mu mat at, asaka tim du ne du dañ lay jox tey soxna Fatima benn 3 millions. Nga ne ñu ne la da ngay génn asaka, déedéet. Asaka balaa nga ko génn dafa war a nekk loo xam ne dina mat at. Waaye du ne tey tey la yore xaalis rek ma génn asaka, déedéet. Kon dafa war a am diire boo xam ne dina mat at. Yenn saa yi ñu naan la at yi la ñuy génn asaka, déedéet. Asaka moom nit ki nga xam ne Yàlla may na la benn somme. Somme bi nga gis ne yow somme bi téegu ko lu mat at. Mat na at te tollu naag li la wax tey ne moom nga war a génne asaka, da nga si war a génne asaka. Comme tey lu mel ni suñ la doon tënkal, ñu ne la tey 1000 francs bu nekk war nga si génne 25, 100 000 bu nekk 2500, 1 million bu nekk tey nga génne si 25 000. Waa nga xool ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo. Moo tax lu amoon solo la jamono yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu génnee at àdduna ba nga xam ne Omar moo Aboubacar moo toog si xilaafa gi. Am na jullit ñoo xam ne dañoo bañoon di joxe asaka.
Te am alal.
Te am alal. Comme jamono bii rek am na ñoo xam ne am nañu ko.
Am nañ ko.
Joxewuñu ko.
Ko joxe.
Am na ñoo xam ne am nañu ko, xëy na dañu ko xamul, am na ñoo te dañ ko bañ a jox parce que alal tamit dafa nekk loo xam ne lu sax Si xol.
dafa sax si xol nag ak a neex. Xaalis bi noonu.
Waaw kay, ak a neex. Yaa ngi dégg, dafa nekk loo xam ne tim lu neex la, soo jaayantuwul sa bakkan rek doo ko def. Parce que li nga wax ni tey su fekkante ni tey boo xoolee ne tey alal jii nii que la ko gën a bëri la moo la ko gën a bëgg. Su la Yàlla dimbalul boo ne su ma si génnee tey 1000 francs bii, alal ji dina wàññeeku. Soo amul imaan bu dëggu rek doo ko mën a génne.
Doo ko mën a génne.
Yaa ngi dégg, Aboubacar da bi nga xam ne am na jullit ñoo xam ne bañ leen diñ ko génne, dafay dem xeex ak ñoom. Ne leen yonent bi du fa jógee diine di wàññeeku si man. Dafa dem xeex ak ñoom ba ñu génne asaka.
Asaka.
Waaw, pour ñu mën a génne asaka. Parce que Yàlla nee na asaka boobu noonu nga xam ne yéen a ngi koy génne mooy nekk loo xam ne mooy sellal seen alal. Parce que Yàlla daf ne wa aqimu salaat wa atu zakat wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah wa inda Allah inna Allah bima tamaluna basirun. Yàlla ne lépp loo xam ne ni tey jiital ngeen ko si lu baax, da ngeen ko fekk fa man Yàlla, nga xam ne jëf boobu noonu nga xam ne def nga ko te mooy asaka boobu noonu tey du nekk loo xam ne lu nii lay doon. Da nga ko fekk si sa compte. Yàlla fay la ko.
Oustaz, léegi alal bu lewul, asaka bi am na solo wala amul njëriñ wala am na njëriñ?
Alal bu lew.
Waaw.
Léegi yow nooy def yow ba xam ne kii alalam bi lew na wala lewul?
Waaw kay, loolu tamit dafa am solo. Xam nga
léegi lan mooy alal bu lewul déjà? Lan mooy alal bu lewul?
Xam nga jullit moom.
Fatou, damay laajte, dafa am solo, Oustaz xam na mooy wax.
Mbaadu da nga kii.
Bul dugg si foofu, bul dugg si foofu, damay laajte rek téléspectateurs yi ñuy seetaan. Voilà, pour ñu jàng ci dara. Waaw, dafa am solo. Alal bu lewul ndax asaka bi Lu am solo la wala?
Ndax war naa génne asaka wala génne warul génne asaka?
Waaw.
Mais déjà ne oustaz, tënkal ñu lan mooy alal bu lewul.
Waaw kay, xam nga Yàlla daf ne yow jullit, jullit moom alalam dafa war a lew. Parce que Yàlla daf ne jullit yi: kullu mina tayyibaati mimma rasaxnaakum wa ma salamuuna walakin kaanu anfusahum yaslimuun. Lekk leen li ngeen xam ne mooy li lew, mooy li dagan. Kon jullit la muy fàggu si alalam dafa war a nekk loo xam ne lu lew la.
Lu lew.
Alal bu lewu nag mooy lépp loo xam ne ni lu Yàlla bañ la, nit ki di ko wutee alal.
Ci jamono bii de.
Si jamono ji.
Jamono bii.
Li ñuy wax
si
nit ñi jamono ñuy xewal dañ koy lijjanti. Duñu ko liggéey. Te loolu du jullit déedéet, jullit du jël yoon boobu. Jullit liggéey dafay liggéey alal boo xam ne alal bu lew la. Waaye ne alal kenn du ko lijjanti. Ni ñu gars yi waxee dóor mortoor. Ah.
Xaalis kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti.
Dañ koy lijjanti. Yooyu yëpp tey jullit dafa war a lekk lu lew. Moo tax Yonent bi salaay salaam sax nee na man yéemu naa si jaam bi nga xam ne mu ngi taxaw naan allahumma, allahumma, mu ne ku Yàlla nan la koy nangulee? Parce que yow li ngay lekk dara lewut la. Li ngay sol dara lewut si, li ngay naan dara lewut si. Kon nan la ko Yàlla di nangulee? Kon jullit la muy fàggu dafa war a nekk alal ju lew. Alal juuju noonu mu daal di si génne asaka. Su dee jullit la, jullit bu dëggu nag. Moo xam nag jamono ji moom jullit yi moom da ngay waaru. Waaw, parce que jullit boo xam ne yow tey xoolatoo lu dagan, xoolatoo, war nga xoolaat sa bopp daal. Waaw, waaye daal jullit daal alal bu lewu daal mooy lépp loo xam ne yaa ngi koy wutee alal te Yàlla bëggul ko rek, loolu alal bu lewul. Waaw, comme lu mel ni wut alal si loo xam ne lu Yàlla araamal la, loolu yëpp dafa araam. Waaw, kon jullit
maanaam ay faux billets.
Ay faux billets.
Waaw, blanchiment d'argent beeg jaay sa bopp.
Ba lekk alalam.
Wala nga nax nit ki.
Wala nax nit ki ba lekk alalam. Loolu yëpp tamit alal bu Wala comme jamono ji nu mu jàqoo li nga wax ni jaay sa bopp alal, loolu yëpp
lewul la. alal loolu yëpp du alal bu lew. Yooyu moom doo ci génne asaka.
Waaw, yooyu moom alal boobu Yàlla lewul sax.
Ba asaka di ci génn. Ah, yaa ko laaj bi. Dama bëgg mu leer rek, xam nga yow ay kaa rek ngay teg fii, looloo ma jaaxal. Donc ay kaa rek ngay teg foofu noonu. Léegi nag ci jamono yonente bi tamit, sallallahu alayhi wa sallam, oustaz Ka, bëggoon nañu xam ñoom bu ñu jëlee maanaam li nga xamante ne mooy asaka bi, zakat bi, lan lañ ko doon defee? Bu weesoo par exemple li nga xam ne dañ ciy jox néew di doole yi. Waaw, est-ce que amoon na feneen foo xamante ne daan nañ ko fa dugal?
Waaw, dafa amoon li ñuy wax baytul maal. Mooy foo xam ne nii moom leen daan denc alal ji. Lépp loo xam ne ni tam diine dina ko soxla woo si wàllu alal. Lu mel ni tey bu ñu war a am lu ñu liggéeyal diine. Comme lu mel ni ñu war a def xare. Te ñi laaj ay moyen, ñi jël si alal jooju tam ba léegi taxawal ko si. Maanaam tey dafa am fu ñu ko doon dépôt. Nga xam ne alal ji foofu lay nekk bi nga xam ne jox ne nit ñi seeni àq. Bu boobaa li si des tim nag lépp loo xam ne diine laaj na ko si tim, ñu daal di fa dugalaat alal jooju noonu. Waaw.
Ndax comme lan, comme loo xam te ne day kii diine.
Waaw, comme loo xam ne dina yokk diine, comme xam nga tey jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam yenn saa yi sahaaba yi bu ñu waroon a def liggéeyal diine. Comme lu mel ni ñu war a xare ji dañ daan soxla ay fas.
Ay fas.
Wala lu mel ni ay li ñu war a ay jumtuwaay yoo xam ne daañu ko yittewoo. Yooyu yëpp dañ ko daan jël di ko si def.
Di ko si def.
Waaw.
D'accord. Di jëlu wala yaa ngi baax?
Maa ngi baax.
D'accord, kon baax na. Léegi sànq nag ci sa wax oustaz, yaa ngi naan xëy ci jamono donc bi yonante bi dëddoo, donc am na ñoo xamante ne dañ daan bañ a joxe li nga xamante ne mooy asaka. Est-ce que amoon na ay daan yu ñu tegoon yoo xamante ne bu weesoo li nga ne Aboubacar da doon xeex ak ñoom pour mu jox leen, est-ce que amoon na ay daan pour ku joxewul ñu ne yow lii mooy sa daan?
Waaw, comme jamono boobu, comme sahaaba yi, li ma la wax, comme Aboubacar ni mu daan xeex ak ñoom. Su xeex ak yow nga bañ, da la daan bàyyi. Parce que ñi ngi wax ne sax, xam nga loolu moom tey bu fekkente ne soxna Fatima àqu Yàlla joxe woo ko, ki lay woo di xeex ak yow pour nga joxe àqu Yàlla bi da lay dimbale. Waaye tey àq boobu boo ko joxe wutam Yàlla dina ko jël ëllëg. Te Yàlla nam koy jëlee ëllëg mën na nekk ay mbugal. Comme tey mu mel ni tey ki nga xam ne Yàlla sant na la jullil. Ñu ne la kii jullil la. Yàlla ne la jullil, julli woo, ñu ñëw waar la ne la jullil, julli woo. Soo julliwut ba ëllëg boo dajee suñu borom subhaanahu wa taala, Yàlla dina teg, dina jël àq boobu noonu mu joxoon la, te lan la koy jëlee mooy ay mbugal. Kon gis nga saaba yi dañ la daan teg ñi nga xam ne dañ doon bañ te nekk ay jullit, dañ daan xeex ak ñoom wala ñu teg leen ay daan. Daan yi lu mel ni tey May la benn diir ne la joxe lii, soo ko joxewul benn, man nen la xool nu ñu def ak yow, wala benn ñi bàyyi la ak suñu borom, ëllëg boo demee Yàlla dina jël àq boobu. Waaw.
Des fois aussi ñu gis nit feebar wala nit nekk ci ay problème, ay tolof tolof, saa bu kiiwee am ay tolof tolof, ñu ne génneewul. Ñu ne laaj leen ko est-ce que génne na asaka, ndax nee nañ moom bu génnul fii, comme ni nga ko waxee, génn fee.
Waaw, bu génn fii. Waaw, li nga wax ni loolu tamit am na ci solo, parce que Yàlla li nga xam ne farataal na ko si nit ki, Yàlla moo gën a xam doomu aadama bi, moo ko gën a xam boppam, parce que lim lay laaj ne la génnal, si yow la, maanaam si yow lay jëm, si yow lay jëriñ. Kon gis nga tey li nga xam ne ni tey li nga wax nit dana toll ay jafe-jafe, ñu ne xëy na dafa génnoon asaka wala moo koy waral li, loolu tim mën na si nekk, parce que Yàlla moom moo gën a xam doomu aadama yi. Yenn saa yi loolu tim dana si war. Xam nga gis nga mu mel ni tey lu mel ni sarax, yonent bi salaay salaam day wax ne day leen faj seeni aajo yi si saraxe. Yonent bi alayhi salaatu salaam ne day leen faj tim seeni jàngoro si saraxe. Te gis nga asaka boobu, sàkkaat boobu ngay génne saraxe la, parce que tey yaa ngi dimbale koo xam ne nii mënul woon, yaa ngi leel koo xam ne nii xiifoon na. Xam nga sallallahu alayhi salaam nee na nit dana ñëw yowmal xiyaam ba yegg si, Yàlla ne la yow de man Yàlla feebaroon naa, seet si woo ma, man Yàlla xiifoon naa, mayoo ma ma lekk, man Yàlla moroon naa, joxoo ma ma naan. Mu ne ko Yàlla yow nan ngay xiifee, yow Yàlla nan ngay mare, yow Yàlla nan ngay rafle? Mu ne ko sama jaam ustaas ka bés soxla woon na lu mu lekk. Yow soxna Fatima boo doxoon ndànk dem yët ko lu mu lekk, man Yàlla nga fay fekk. Kon loolu danga siy déggee ne nit ki dafa war a jaamu Yàlla, wutal boppam ay tuyaaba yoo xam ne si biir nit ñi. Yi ngay jaamu Yàlla naan allahu akbar, asalaamu aleykum, loolu nga war a jaamu Yàlla tim si biir nit ñi.
Ci biir nit ñi.
Waaw.
D'accord, oui.
Waaye si sa wax yi da nga naan am na ñoo xam ne dañu am alal waaye xamuñu lu ñuy jëndee asaka.
Waaw. Waaw, xëy na li mooy li ma la wax ne la am na koo xam ne am na alal, xëy na xamul lu muy génne asaka.
Lu muy génne asaka, waaw, léegi.
Ni daa war a génne asaka wala xamul.
Te xamul.
Wala xamul ne sa farata la si moom.
Waaw, farata ci moom.
Maanaam am na ko li nga wax ni xëy na xamul ne asaka bi muy génne farata la si moom, mënul ñàkk. Maanaam ni julli bi nekkee si yow farata, joxe asaka boobu noonu la nekkee si yow farata. Am na koo xam ne xamul ko. Loolu tamit lu koy waral nag tey mooy ñàkk jàng suñu diine rek. Parce que fi ne dafa bëri si jamono ji. Nga xam ne koo xam ne tey jullit la, faratay diineem yu bëri xamu ko si. Waa tim nag lu ñu war mooy ñun ñi nga xam ne Yàlla def nañu nekk ay ndongo, di toog di fàttaliwaat suñu mbokk jullit ñi li nga xam ne mooy àqu Yàlla. Parce que yonent bi alayhi salaatu salaam, soxna Fatima, daf ne juróom a ngi nii dina waral juróom. Mu ne Yàlla képp koo xam ne dinay bàyyi wax rendez-vous pare faussé rendez-vous boobu noonu, lu dul Yàlla dina xiirtal seen biir ay nooneel. Comme tey jamono bi nu mu amee, nit wax la dara, lam lay wax gëmu si dara.
Nga am si yaakaar.
Nga am si yaakaar, mu faussé la.
Waaw, mu ne genre Moodu yi.
Waa kay, mu ne beneen bi tam ba léegi. Waa kay, tas yaakaar.
Tas yaakaar.
Mu ne ba léegi tam soo leen demee ba nga xam ne àttewu leen li Yàlla wax, lu dul Yàlla dina feeñal si yéen, dina wàcce si yéen ak ñàkk. Mu ne ba léegi te wama sahara fihim fahisat, lu dul ne du feeñ si yéen ay ñaawteef. Ila fasa fihil mawtu, maanaam suñ demee ba nga xam ne dañuy feeñal bàkkaar yi. Nit dana mooy Yàlla du ko nëbbati, amatu si benn kersa. Nit dana dem ba def ay caaxaan, du si am benn kersa. Ne lii nii defoon naa ko, lu dul ne Yàlla dina feesal seen ay dee yu bett ak dee yu gaaw. Te gis nga jamono bi nu mu jaxasoo bi. Mooy Yàlla gi bëri na te nëbbatuñu ko. Waaw, te jullit lépp loo xam ne Yàlla teral na la ko, war nga ko bàyyi. Mu ne tim doo leen dem ba nga xam ne da ngeen ay wàññi seeni natt, comme boo leen di jaay di wàññi li ngeen di natt, mooy tiriyaane rek, booy mètre pièce bi wàññi mètre bi, booy peese wàññi peese bi.
Peese gi, waaw.
Lu dul ne Yàlla dina téye gàncax gi, maanaam da ngeen di bay waane du barke.
Waaye du barke.
Mu ne ba léegi itam soo leen lu su ngeen bàyyee wàcc génne asaka, lu dul ne Yàlla dina wàcc seen ay danger yoo xam ne ay musiba yoo xam ne doo leen ko xamati. Toog rek dégg ay musiba yoo xam ne fi ne comme jamono yi. Di toog bëri na lool. Boo leen demee ba bàyyi asaka yëpp dina ko waral. Moo tax gis nga li nga wax ne jullit bi dafa war di bàyyi xel lii nii nga xam ne mooy ndénkaane sunu borom subhaanahu wa taala, moom la ñuy wàcce si ñun te mooy alquran. Parce que message la boo xam ne moom la ñuy Yàlla jox, wàcce ko si ñun, mu nekk tey loo xam ne moom la ñuy niitalee suñu yoon yi ba mën a tegu si yoonu siraatal mustaqim. Waaw, te li nga wax ni loolu bëri na si, parce que ñu bëri tey xamuñu ne sax farata la si ñoom.
Xamuñu.
Ñàkk a jàng. Waaye baatim nag li ñu war rek mooy di fàttali rek, parce que Borom xam-xam yi tey li leen war mooy ñuy chaque jour ñuy wax rek. Ñuy wax rek, donte ne li ngay wax dana jëriñ du jëriñ, yow waxal rek. Parce que Ëllëg Yàlla dina la ko laaj.
dina jëriñ sax. Na ko dina jëriñ sax, ndax dina am kenn koo xamante ne dina toog di seetaan télé benn jour wala dugg fenn di déglu, dégg fa loo xamante ne xëy na xamu ko woon.
Dimbale rek suñu mbokk yi nga xam ne Yàlla may na leen tiraanga. Leen di bàyyi xel seen compte yi, li nga xam ne mooy àqu Yàlla ñu di ko joxe.
Ñu di ko joxe.
Mooy borom alal yi, leen di génne alal yi nga xam ne ni tey soxla nen ko, leen di xool lan la Yàlla wax si asaka. Ñi dem di ko laajte ñi pour mën a joxe àqu Yàlla boobu. Parce que asaka farata la, du ne dalay neex nga def ko mu neex moo bàyyi ko, déedéet, farata la lu Yàlla farata la si yow.
Mais am na ñoo xam ne oustaz dañu jaawale asaka ak sarax. Pour ñoom bu ñu génnee sarax rek génne nañu asaka.
Waaw, déedéet, sarax
moom dañ koy jaawale nag. Leeral ne parce que am na ñoo xam ne bu ñu ñëwee rek. Yaay génnee sa asaka, waaw, maay génnee sarax chaque fois, maay man moom sarax moom sax mooy pour ñoom joxe sarax mooy joxe asaka. Dañ koy jaawale.
Dañ koy jaawale li nga wax ni parce que ñoom ñaar bokkun. Parce que saraxe mooy loo xam ne tey yow yor nga loo dundee ak tuuti. Génn nga gis koo xam ne yaa ko tene tuuti nga jox ko loolu. Asaka nag mooy loo xam ne tey li ma la wax benn somme boo xam ne dañ laan la lii la war a toll.
Waaw.
Denc nga ko ba mu mat at. Nga war a génne loolu. Moo tax asaka ak saraxe bokkul.
Bokkul.
Asaka moom ponk la. Waaw.
D'accord, léegi nag génne at ba maanaam génne asaka bi. Dafa am par exemple jour boo xam te ne bii lañ la wax nga koy génne, wala weer bi nga koy génne, wala yow weer bi nga tàmbalee denc, weer boobu dellu si waatee nga war a génne asaka bi.
Wala chaque jour la.
Waaw kay, gis nga At ba at lay
asaka at ba at.
denc laa wax.
Déedéet, denc xaalis bi. Wala neexee chaque une minute nga dem denc. Ah, wala neexee yow kay boo ko amee chaque une minute nga dem denc. Waaye génne asaka bi moom
génne asaka moom xam naa at par at la, waaw.
Mais yéen yow bu dee chaque minute. Sa xaalis a ngi sa poche a ngi fees rek di jëlu damay denc.
Yaa ngi dégg, waa kay di yow. Macha Allah, li soxna Fatima am na solo. Maanaam comme nga ne asaka génne ko ban suur leen ko war a génne. Ndax dafa am suur boo xam ne dañ ko war a génne, wala ñu ne la bés bi nga ko war a génne. Déedéet, amul bés boo xam ne dañ naan la bés bi nga ko war a génne. Li nga xam ne daal mooy sarta bi, mooy farata bi, mooy alal ji na nga ko téye loo xam ne man na la at. At bi mat na ñu ne la génneel. Amul naan bésu vendredi laa ko génneeg, bésu nangam laa koy génneeg, bésu nangam, déedéet. Comme man na at rek.
Génneel.
Àq bi nga xam ne nii loolu àq Yàlla la joxe nga génne ko.
Nga génnee ko.
Waaw, waaye amul bés.
D'accord. Xam naa Modou bu jógee fii dina génnee asaka.
Moussa nag.
Moussa moom day génnee. Moussa day génne asaka de.
Ku la wax loolu?
Ii, Moussa day génne asaka. Modou moo dul génne asaka.
Moussa.
Voilà, ñu dem page publicitaire dellu si waat. Modou du génne.
Label TV vous propose la location de matériel audiovisuel dernière génération. Caméra, écran géant, travelling, jeu de lumière. Vous êtes producteur de contenu, annonceur, découvrez notre sélection d'accessoires, d'équipements en passant par la régie, la post-production et la diffusion sur nos chaînes. Nous vous proposons également la location de studios d'enregistrement, de salles de tournage, un studio de doublage numérique 32 pistes et un accompagnement pour tous vos événements, captation, spectacles, publi-reportages. Contactez-nous au 78 296 22 22 ou écrivez-nous à l'adresse commercial@alabeltv.com.
Ñu dellu si waat donc seen plateau sunu kaay yi fii ci sunu Label TV. Ñu leen di fàttali ne Oustaz Ka la ñuy dalal li waxtaanee toujours li nga xamante ne moom mooy l'impôt, waaye ci wàllum diine. Léegi Oustaz nag, bëggoon nañ xam quand même lan mooy différence su asakaay murum koor ak asaka maanaam bi nga war a génneem at ba at.
Waa kay soxna Fatima, comme asaka muurum koor ak asaka sakaatul maal bokkul. Comme asaka bi ñu doon wax asakay muutam koor bii dañ ne la sakaatul fitri. Sakaatul fitri mooy lan? Mooy yaa ngi woor ba nga xam ne koor gaa ngi waaj a jeex. Yonent bi nee na asaka sakaatul fitri boobu noonu, asakay muudam koor boobu nga xam ne yéen a ngi koy génne, Mooy laabal seeni koor. Maanaam nee na nit ki bu wooree ba nga xam ne woor bi pare na, koor gi dañ koy aj, dañ koy téye. Su génnee asakay muudam koor nag, ñi daal di jàllale koor gi.
Après doo ko xool ndax kii na ndax valable na wala valable.
mooy tax kay mooy Mooy waa kay, mooy tax koor gi mën a jàll. Moo tax asakay muudam koor te boo xoolee, gis nga, xam nga boo xoolee lislaam moom, diine jàmm la, te diine yërmaande la, diine jàppalante la. Xam nga boo xoolee asakay muutam koor moom lan leen ci soxla, nga xool koo xam ne nii itam ba léegi am na koo xam ne bés boobu bésu feet la, amut lu mu dundalee njaboot gi, amut lu mu toggee añ suur boobu noonu. Sa lislaam ne kon nañu dimbalante. Ñun ñi nga xam ne nii ñooy jullit ñi, nañu génn asakay muudam koor jox ñi nga xam ne ñoo ko yittewoo.
Ñoo ko yittewoo, ñoom
parce que ñi mën a am si feet bi loo xam ne dañ ko suturaale seen njaboot.
Mooy solidarité bi.
Waaw, mooy Solidarité bi.
jàppalante bi.
Xam nga lislaam moom jàppalante la, diine dimbalante la. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam doon wax ne jullit ak mbokk jullitam comme yaram. Yaram. Jullit ak mbokk jullitam comme yaram. Da ngay xool nit ki tey bu ko lenn doon métti si yaramam, da ngay gis yaram bi yëpp day manifesté wu. Benn cër, loxo bu doon métti, yaram bi yëpp dana ko yëg.
Dina ko yëg, waaw.
Waaw, koo gis ne lan moo lay métti, parce que da ngay gis ne yaram bi dafay feeñ si moom, te lenn rek moo koy métti si cër bi. Waaye nag parce que yaram bi yëpp da koy mujj ànd ak moom si benn métti boobu noonu nga xam ne mooy si. Moo tax jullit ak mbokk jullitam noonu la wala mel.
Oustaz, sutura ci jullit, dama bëgg nga ñëw foofu sutura, parce que dama gis ni jamono bii ni fu ñu toll nii.
Ok.
Waaw, léegi doo ko bàyyi mu pare ci différence muurum koor beeg zakat bi.
Pare parewu ci.
Ku la ne pare na.
Bisimilah. Yaa ngi dégg. Kon moo tax mu nekk loo xam ne diine dimbalante la. Parce que muudam koor boobu noonu ñi naan la jox ko ki nga xam ne yittewoo na ko, pour nga mën ko jàppale bisu feet boobu noonu, mu am loo xam ne dina ko suturaale boppam. Dina am lu mu feetoo si bés boobu noonu.
Léegi muurum koor bi, kan mooy génnee muurum koor?
Waaw, muutam koor moom képp koo xam ne ni tey mu kalaf nga, te képp koo xam ne yaa ngi koy dundal, comme tey soxna Fatima, yaa ngi am njaboot boo xam ne yaa leen di dundal, yaa leen war a génne. Da ngay génneel sa bopp, génneel sa njaboot.
Génneel sama njaboot.
Njaboot nga xam ne yaa leen di dundal ñëpp. Képp koo xam ne yaa ngi leen di dundal, yaa ko war a.
Liir yi sax.
Waaw.
Boo amee njaboot la ñu
liir yi ba ki doog a judd sax dañ koy génne Waaw.
Boo amee njaboot la ñu wax. Boo amee njaboot yow la ñu wax.
Waa léegi man aw ma njaboot.
Damay éclairer, boo amee njaboot la ñu wax.
Waaw, léegi loo may kiiwee nii?
Waaw, damay wax rek.
Ah, baax
ba léegi dëgg yow yaa ngi laaj lu am solo, mooy sutura. Lu manqué la si jamono nag.
Trop.
Te nag lu am solo la. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee ne man satara aqul muslim satarahu llahu fi dunya wal axira. Képp koo xam ne yaa ngi suturaal sa mbokk jullit, Yàlla dina la suturaal àdduna ak àllaaxira. Képp koo xam ne yaa ngi suturaal doomu aadama, Yàlla dina la suturaal àdduna ak àllaaxira.
Loolu dafa yéeme léegi.
Sutura nag dafa yaatu. Nit ki def na benn njumte, wala nit ki am na loo xam ne nii mu ngi koy nëbbu, xam na ne digganteem ak Yàlla la.
Yàlla.
Xam na ko. Yow xamoo la ndax moom wéetoon naa boromam, tuub jéggalu ko, Yàlla mu jéggal ko. Yow mi nga xam ne yaa ngi toog nag di Di xaawi suturaam, yaa ngi mujj di dese bàkkaar ba.
di xaawi.
Te bokk na si li Yàlla gën a bëgg mooy di suturaal doomu aadama.
Doomu aadama.
Moo tax mu ne képp koo xam ne Yàlla dina la suturaal, képp koo xam ne yaa ngi suturaal nit, Yàlla dina la suturaal fii, suturaal la fa ñu jëm.
Macha Allah.
Moo tax lu am solo la lool. Ñu gën si bàyyiwaat xel bu baax. Ba si wàllu joxe itam ñuy suturaalante. Waaw, ki ngay jox am na koo xam ne tey joxe métti na lool. Wax naa ne la alal dafa sax si xol. Waaye wallaay ki nangu moo gën a métti ne. Joxe métti na de. Yëkkati sa alal nit ne la jox ma, nga koy jox ni ngay amee yenn saa yi méttit, kanaan la jox ma moo lay gën a am lu ko métti. Kon ki ngay jox war nga ko suturaal. La nga ko jox yaag moom rek la. Jarul wax keneen. Kii ñëw na fii ma defal ko lii. Kii ñëw na lii ma defal ko lii. Def ko rek te Yàlla rek tax. Moo tax yenn saa yi da ngay gis sax nit ne dama Def ko fàtte ko.
def ko fàtte ko.
Da ngay gis nit ne nit ki du def dara te Yàlla tax di ko réccu. Yenn saa yi nit mën na am dara ne nit dama koy defal teraanga, waaye daf may fayee lii. Su dee ne Yàlla rek la moo tax, bu si xalaat loolu, yow Yàlla dina la fay. Yàlla mi nga xam ne moo dàqa fay nit ko dina la fay.
Dina la fay.
Kon moo tax neen si di gën a bàyyi xel bu baax a baax.
Macha Allah. Léegi ci fay boobu noonu ñu gis aussi si banque yi. Des fois boo demee banque yi nga xam ne duñu banque islamique yi, boo demee leb leen wala denc fa sa xaalis sax, da ngay fay, da ngay fay ay taux. Est-ce que yooyu noonu, est-ce que loolu tamit maanaam jaadu na?
Wala ñu ne la sa xaalis day jur.
Waaw.
Waaw, wala xaalis bi di jur.
Xaalis bi di jur.
Waaw, xaalis bi lu muy jur noonu. Maanaam xam nga boo ko dencee diir, am na lu muy jur. Est-ce que lu muy jur noonu tamit lew na, wala yow tamit la nga leen di fay comme impôt wala taxe, parce que nag am na looy fay. Est-ce que loolu tamit jaadu na?
Waaw, comme yow mi nga xam ne yaa ko dénk. Xam nga loolu moom bu fekkante ni da ngeen a waxtaan, nga ne ko dénk dencal ma. Mu ne la ñaata nga may jox ma téel la lii, ngeen waxtaan ba déggoo si kàddu. Loolu moom dagan. Waaye comme nag tey yenn saa yi ngay gis nit tey nga dem banque, nga leb banque bi, bi nga lebee banque bi, mu ne la mën naa la lebal temps. Waaye sooy fay.
Temps ngay fay, waaw.
Maanaam teg si intérêt.
Intérêt, waaw.
Loolu nag moom si diine daganul.
D'accord.
Daganul. Comme tey ma ñëw nga ne ma 50 000 laa lay lebal. Soo may fay 75 000 nga may fay. Loolu moom daganul.
Daganul.
Moo tax diine sax si julli tey balaa leb banque na dem na xool ba nga xam ne nii dem na ba sës, maanaam amatul fu mu am yaakaar. Su fekkente ni laaj na mbokk jullitam bu ko mën a abal, mu def ko abal ko, mu dem si loolu moo gën. Su demee na ba nga xam ne nii na tey nag sës na. Comme tey xam nga si sariya dan naan la nit ki bu demee ba nga xam ne mën na lor ba nar a ñàkk bakkanam, may neen ko mu lekk nit. Waa na tey foofu noonu leen lay may nga xam ne wut nga fu nekk mënoo am ku la may, mën nga dem si banque bi, ah, mu lebal la, daal di si teg loolu. Waaye bu dul loolu daal daganut moom.
Bu dee loolu daganut.
Daganut nga lebal ma, ne ma bu may fay temps nga may fay. Waaw, loolu moom daganut.
D'accord. Léegi bu nekkee ci wàllu tontine yi nag, tontine yi xam nga des fois nga tudd.
Tontine yi.
Waaw.
Ca tontine ba.
Yow bokkoo tontine?
Musuma ko def.
Mosoo bokk tontine?
Musuma bokk tontine.
Non, en général nag, en général moom tontine yi ñu ci bëri.
Man xamal lu tax, man xamal lu tax duma ci bokk, parce que xaar bi.
Xaar bi pour sa tour ñëw.
Voilà.
Boobu nga mënul.
Parfois da ngeen bari ay 20 personnes.
Waaw, mais da ngeen di natt rek, da ngeen di natt rek.
Chaque mois nga génnee te yow sa bos ka xam kañ lay ñëw.
Ma ne ko da ngay natt rek.
Doo xam kañ lay ñëw. Man loolu moo man tontine yi moom wax ma ci dara.
Bokkoo ci. Amul benn problème, bàyyi ñu ñun ñu tontine.
Tontine yow tontine
la. Bokk na ay fukki tontine laa bokk.
Oustaz wax ñu foofu. Est-ce que foofu
Léegi si tontine yi, waaw. Am na tontine, am na tontine yoo xam ne day def at. Maanaam day def at. Te nee nañ maanaam loo denc at, xam nga war nga koo génneel asaka. Est-ce que tontine bi nga bokk di natt chaque weer ba at bi jot, maanaam yow nga teggi sa alal, est-ce que loolu noonu da nga ciy génnee asaka wala?
Waaw, tontine moom mooy lan? Comme carrément tontine nga leeral la ma baatu tontine.
Tontine mooy maanaam tey jii nii, man, yow, di jëlu Moussa, Modou, waaye Modou trian la de. Ñu bokk ñu ne chaque weer dañuy natt ku nekk par exemple 2000. Léegi bu ñu nattee 2000 dañuy tirage, ñu xool kan la turam génn. Ki turam génn kooku moo koy moom. Mooy moom xaalis bi. Beneen weer bi ngeen defaat même chose, beneen weer bi ngeen defaat même chose. Léegi nag léegi da ngay gis ñoo xamante ne dinañ mot nit ñu bëri, ay 12 personnes. Léegi chaque weer dina am kenn ku teggi ba mu mat at. Xam nga kii mujjee moom bosam mat na at, maanaam mi ngi tegal nit ñi rek. Waaw, est-ce que loolu noonu dañ koy considérer ne moom denc na xaalis ba at wala?
Waaw, bu boobaa tey dan naan la su fekkente ni la muy natt dina tolloo comme nisaab bi ma la wax ne la moom la war a tolloo li mu war a génne asaka. Xam nga tey wax naa la ne la bu dee si xaalisu xob dañ ne la 595 grammes moom la war a génne asaka. Su fekkente ni tey ki nga xam ne mu ngi def kii boobu noonu nga xam ne mu ngi natt wala mu ngi denc alal ji, di ko denc, di ko denc ba nga xam ne mën na at ba mu siy jot te at yi mën na. Bi mu xoolee alal ji, alal ji mën na nisaab bi nga xam ne moom la ko sariya laajoon, da koy génne alal, da koy génne asaka.
Asaka.
Comme tey mu ngi mel ni rek soxna Fatima, sa alal la. Yaa ngi yor alal, lebaloon nga lu mat exemple 3 millions. Kii yore na sa bor. Bi mu yoree sa bor lu yàgg mënul la fay. Mu jox la ko tey, dem nga ay at fayut la ko. Mu jox la tey 3 millions yi. Nga ne ndax oustaz, 3 millions yi ma jox ni sama alal la woon. Damay xaaraat ba mu mat at.
Ba mu mat at, maanaam bi ma ko fayee noonu ma xaar ba mu mat at.
Déedéet.
Du demee noonu.
Déedéet. Biñ la koy jox nga siy génne asaka.
Ndax moom yor na ko.
Durée bi mat na at.
Parce que alal ji kan moo ko moom?
Man.
Yaa ko moom. Moo tax boo si jotee rek da nga ciy génne asaka.
Da nga ciy génne asaka.
Waaw, doo xaar ne damay xaaraat ba mu mat.
D'accord, léegi bu dee wàllum ñiy génn denc or.
Waaw.
Or dañ koy génneel asaka.
Waaw, ba léegi tim or ki nga xam ne nii tey daf ko def pour wàllu takkaay, wala ki nga xam ne da ko def pour wàllu commerçant. Yaa ngi jënd ay or di denc. Su demee ba nga xam ne ni tim toll na, am na lu mat 85 grammes, da nga koy génneel asaka.
Asaka.
Waaw.
Su demee ba tolloog 85 grammes.
Fekk denc nga ko at.
Waa kay, fekk denc nga ko ba léegi, or boobu noonu da nga koy génne asaka.
Da nga koy génne asaka. Léegi ki nekk këram nag moom yore boîte à bijoux wam.
Waa kay, comme
Ki nekk man mii tey jii nii sama boîte à bijoux.
Amoo bijou.
Waa garaawul ba tey. Ah, ba tey xamoo lu nekk ci sama boîte de yow de, yow lu nekk sama boîte doo ko xam. Voilà, bàyyi ko ne tey man la jël di ma kaa, waaye yaa xam.
Amoo bijou, waxal keneen.
Ba tey garaawul.
Ku am boîte à bijoux ci këram, ci néegam, waaw, yow moom amoo.
Oustaz, man sama boîte à bijoux, sama boîte à bijoux, ma def ci or, samay kii lam genre jaarook yooyu, teg ko foofu noonu. Est-ce que tu vois, xew bu jotee ma sol wala may génn ma sol. Est-ce que loolu noonu su ma ko dencee ba at, dama kaa war a génneel maanaam asaka wala?
Waaw, xam nga su fekkente ni comme yow ay takkaay nga yore, te li nga yore si takkaay li ma la wax matul nisaab pour yooyu demee xew la, yooyu moom tey sariya du la si teg ne la da nga ko war a génneel asaka. Comme ki nga xam ne tey mu ngi jël ay takkaay pour lan? Pour wut alal, pour wàllu commerce. Xam ne am na koo xam ne tey mu ngi koy jënd di ko dépp pour wàllu dencukaayu xaalis. Kooku noonu leen laan la yow da nga war a génne asaka. Su fekkoon da nga ko génne pour wàllu commerce, pour wut xaalis daal, pour xaalis bi gën a bëri. Waaw.
Boobu moom da ngay
Ak yow mi di denc, boo amee xew nga takk ko, boo jógee xew bi nga teggi ko te dugal ko sa saak.
Teg ko feneen.
Waxuñu loolu.
Waxuñu loolu.
Waaw, waxuñu loolu.
Yow kañ loo xam ci diine?
Malheureusement amoo ay or, amoo ay Amoo ay or.
Yow de dina la ump. Ndax am naa or.
Amoo ay or.
Bàyyi suñu jigéen ji.
Amul or, amul or.
Lan laa am? Jama.
Keneen moo am. Ay, lan ma?
Ah, jama.
Lan ma?
Jama. Yaa ma xeeb rek, waaye amul benn problème. Ne ko amul benn.
Sutura la ñu wax de, sutura.
Yow de suturaaloo ndax yow mbaa kii de suturaalul kii moom mi la doon wax Ci kanamu
Fii sutura la ñu wax. Téléspectateur, benn téléspectateur woowoon na la fii, jox la xaalis bu takku gi, kenn gisu ko, te ci télé en direct la la wooye. Ñu ñoo bokk ci plateau, gisuñu uree, gisuñu, man gisuma. Te dama war a suturaal nga woñ si pet bi sax, ah, ñoo bokkoon ci plateau, waaye bii téléspectateur.
Oustaz, lu ñu wax ci sos?
Sosuma de, sosuma de, sosuma de.
Looy def nii?
Téléspectateur bi mu lay woo en direct, waroon pourtant mënoon nga ko jël ci suuf bañ kenn ñi bañ ñëpp bañ ko yëg, waaye ci kaw nga ko jëlee.
C'est que man li ngay wax ma dama koo yëgul.
Ah.
Kan moo jël appel bi?
Yow mi?
Fatima, kon jox ko rek, jox ko wàllam rek.
Ah, man damaa gisul, man balu wàlla laa koy jox.
Baax na daal.
Tey ni ma gisee mu lay sànni xeer na am na lu am na
Xam na, xam na, moom xam na.
Da nga koy jox wàllam rek.
Xam na.
Soo ko joxee rek xëy na dina noppi.
Dina noppi.
Jeex na.
Ba d'accord, ba tey léegi nag oustaz, ba léegi rek ñu wéyandi ci li nga xamante ne moom mooy donc l'impôt ci wàllum l'islam. Mais maanaam tey jii nii ni nga koy jàngatee, est-ce que mën nañ jàpp ne impôt bi ñuy fay nu mu tudd nguur gi, mën nañ koo méngale ak li nga xamante ne moom mooy zakat? Donte ne nag bu dee jullit nga, di nga fay impôt nguur gi te di nga génnee asaka, bu dee xam nga ko.
Waaw, mooy li ma la wax ne la si diine moom impôt amul moom. Sakkaat moo am. Comme nag tey bu doon jamono bii tey mën nga wax ne rek mooy impôt. Waaye jullit moom sakkaat leen ko laaj. Waaye comme li nga wax ne tey suñu luwaa yi dañu tënk. Tey boo nekkee ku mel ni oustaz tey mu ngi si réew mi, ne man de asaka lay joxe, du ma fay l'impôt. Waaw, xam nga tam ay daan dina tegu sa kaw. Te loolu nag boo demee ba mu la siy fekk, nga def ko rek.
Nga def ko.
Waaw.
Donte ne nag gis nañu ay ustaas yoo xamante ne donte ne da ngeen di jàngale, yor daara ak yooyu, da ngeen di am aussi ay activités, soit commerce, soit agriculture ak yooyu. Waaw, ak tool ak yooyu. Ñoomin gétt geeg yooyu yëpp. Mais est-ce que yéen tamit da ngeen di topp loolu noonu rek, maanaam génne asaka fii, fay kii dina metti de tamit.
Dina métti, waaye loolu comme Yàlla moom moo ñu ko teg rek.
Ah, mbir Yàlla kay moom.
Dañ koy nangu rek.
Ak impôt bi.
Xam waa kay. Xam nga gis nga boo xoolee tey l'islam loolu yëpp Yàlla tey ba si tey borom alal ji sax, ki nga xam ne nekku ne tey alal rek la ñuy génne xaalis rek nga war a génne asaka. Comme tey lu mel ni li ma la wax, lu mel ni wàllu takkaay, dañ si génne asaka. Ki nga xam ne nitam Yàlla may na ko ay gàtt, ay nag boo xam ne tey toll naag nisaab bi mu war a génne, ba léegi itam dafa war a génne Wala ki nga xam ne tey mooy baykat bi, ki nga xam ne mu ngi bay tool bi, soo koy bay tool boobu tamit dafa am àq boo xam ne da nga ko war a génne.
Dafa war a génne asaka. Da nga ko war a
Comme tey bu doon saako 10 boo am, nga génne benn ba juróom-ñeenteel ba. Juróom-ñeenteel bi, fukkeel bi nga génne ko asaka.
Nga génne ko asaka.
Jox ki nga xam ne moo ko yittewoo.
Maanaam boo amee 10 saak, da ngay denc neuf yi.
Waa kay.
Benn bi nga génnee ko, nga génne ko asaka ci lépp lu mu mënti doon nag.
Yokk Yàlla, waaw. Kon gis nga ba léegi rek foofu li ma la wax rek, dañ siy déggee ne diine daal mooy diine boo mooy loo xam ne buñ ko toppoon rek jamono.
Jamono, waaw, jarul woon sax ay impôt kon.
Parce que Lépp dimbalante la.
Impôt nasaraan yi, loi bi.
Waaw, lépp dimbalante la, lépp dimbalante la. Nga gis ne tey yërëmante la.
Diine mooy fekk nit koo xam ne ni tey amul woon ay droit am, mu ñëw jox la say droit. Xam nga kay ñàkk na, soxna Fatima, amul dara. Diine ñëw ne la soxna Fatima, joxal oustaz àqam, oustaz mi soxla na nga jox ko asaka. Ah, soxna Fatima yëkkati asakaam daal di joxe. Waaw, oustaz tey dana mën a fatt fenn.
Waaw, di ko def.
Sëñ Moussa mais soxla na asaka. Ñu ne la dijje yu joxel àq.
Fatou mi.
Ah, dina am lu mu ko fattal.
Man ma dul def.
Diine dimbalante la. Waaw, diine dimbalante la, diine yërëmante la. Kon daal nañu gën a góorgóorlu baax, ñi gën a teguwaat. Xam nga Yàlla def ne wama umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diina unafa wa yuqimu salata wa yutu zakat. Yàlla ne digaluma leen lu dul ngeen jaamu ma. Waane jaamu Yàlla bi tam na ngeen ko ànd ak sellal. Sellal tam dafa am solo lool. Waaw, muy sellal li ngay jaamu Yàlla. Nga jaamu Yàlla, gëm ne Yàlla li may def ni Yàlla yaa ma ko sant. Newul ne nit moo tax mu koy def. Loolu tim dafa mën a bàyyi xel si jaamu Yàlla. Yaa ngi dégg Yàlla ne ginnaaw loolu tim nag nga taxawal say julli. Ginnaaw bi nga xam ne ni def nga say julli tim nag nga daal di joxe asaka. Mu ne asaka jooju noonu mooy sellal seen alal. Xam nga asaka boobu noonu ngay génn day sellal sa alal, da koy laabal. Yàlla ne asaka bi day taaral seen alal te mooy tax alal ji gën a laab, gën a sell. Kon asaka boobu am na solo lool lool lool. Ñi gën si dénkaat suñu mbokk jullit yi nga xam ne Yàlla may na leen alal joo xam ne nii mën neen si génne asaka. Ñi gën a bàyyi xel li nga xam ne mooy ponk lislaam la si diine. Farata la boo xam ne du ne da lay neex nga def ko, du ne da lay naqari nga bàyyi ko. Kon farata la ñi di si bàyyi xel bu baax, parce que jamono ji métti na. Te am na ñoo xam ne Yàlla may na leen lu ñu mën a fàttee lu bëri. Am na koo xam ne amul dara. Waaw, te jamono métti na lool lool lool. Leen si gën a bàyyi xel ñi jaamuwaat Yàlla si nit ñi. Comme ni ma la ko waxee léegi, yonent bi nee na nit dina ñëw ba yegg si. Yàlla ne la yow soxla woon naa dimbali woo ma. Xiifoon naa dimbali woo ma. Mu ne la nan ngay xiifee? Nan ngay soxloo? Mu ne la sama jaam diw soxla woon na bés soo demoon jàppale ko man Yàlla nga fay fekk. Kon ñi gën si bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Gën a dimbalante, gën a yërëmante. Parce que jamono àdduna, Yàlla dañu fi indi ñu jaamu Yàlla. Àdduna kenn ku nekk xam ne ne day jeex. Te lépp loo xam ne dërëm boo xam ne sunu borom teg na ko sa loxo, dina la ko laaj.
Loo si defoon?
Foo ko jëlee?
Ah, foo ko jëlee ba pare.
Foo ko dépassé? Si lan ko ko dépassé? Dërëm boo xam ne nii tey tegu na sa loxo, bés kenn ku ne Yàlla dina la woo, rendre le compte. Alal bu fan nga ko jaaree?
Ay milliardaires yi.
Ah, yow yaboo milliardaire. Yow nag, yow ñi amul ay milliardaire, ay milliards nag. Ah, léegi yow nga foog ne ñi am milliardaires yi kese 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 ñoo dul kii. Ñoo dul doxal. Lu tax nga yuuxu ne leen ay milliardaires yi? Man milliardaire laa waxal yow.
Waaw.
Waxal.
Yaa ngi dégg.
Dama ne dërëm bu ne moom dafa
Day bëri maanaam quoi, dërëm dërëm.
Alal, xam nga boo amee alal, Yàlla da la ne foo sa xaalis bi foo ko dugal da lay laajte.
Maanaam milliards yi.
Milliards yi Waaw, ñoom seen xaalis bi xam nga foofu lay waxee nag.
daa nar a bëri.
Xam nga, comprendre nga. Maanaam borom alal yi. Boo maanaam ku ne, Yàlla da lay laaj sa xaalis foo ko dugalee. Nan nga koy defee, nan nga koy defee, nan nga koy defee. N'est-ce pas? Moo tax ma ne la ñii borom milliardaires yi nag.
Ñoom borom milliards yi.
Waaw.
Est-ce que kon jar naa am milliard?
Xëy na li tax mu ne borom milliardaires yi, da leen bëggal yiw. Da leen bëggal yiw. Am nañu milliard. Milliards yooyu, su fekkante ni dépassé nañ ko si ñi nga xam ne yittewoo nañ ko.
Day
Kon kay ay borom milliardaires yi, seen texe mën na am. Day yomb.
Day yomb.
Su fekkante ni ñëw nga, Yàlla woo la ne la sa milliard fan nga ko dépassé woon? Nga ne ah, fekkoon naa koo xam ne ni ku xiifoon la, mënul ñaan, amoon na kersa génn laaj, ma dox ndànk guddi dem jox ko ko, tiyaaba ju rëy la. Fekkoon naa daara boo xam ne xale ya fa nekk am nañu ay situation, ustaas ya fay jàngale am nañu ay situation, ma ñëw jàppale leen, milliard bu mu nii noonu. Fekkoon naa koo xam ne mu ngi nekkoon si problème mu location, bañ nar a génn njabootam, ma ñëw jàppale ko, milliard bu mu nii noonu. Kon kay jaamu Yàlla yomb na yomb. Su fekkente ni kon borom milliardaire bi bàyyi na xel lii kàddu gii ñu wax, mën na am jaamu Yàlla bu
Créé na entreprise, jël nit ñi ñu liggéey fa.
Waa kay, créé na entreprise, jël nit ñoo xam ne tey ñu ngi xëy di am lu ñuy suturloo, di yóbbu seen njaboot. Loolu tiyaabu ju rëy la.
Tiyaaba ju rëy.
Waaw, tiyaabu ju rëy la, lu am solo la. Moo tax ñu gën a dimbaliwaat bu baax a baax Gën a bàyyiwaat.
Fatou, bi nga commencé média ba léegi ay at la de, jëlal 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 asaka.
Waaw.
Yow mii lay wax, bi nga commencé média ba léegi ay at la. War nga jënde asaka nag.
Di jëlu tey mën nga xëyee daal.
War nga jot na nga jënde
Mais ku la ne man génnewuma asaka?
Jëndewo, jëndewo.
Dalaa leer.
Jëndewo.
Dalaa leer.
Jëndewo.
Ah oustaz, war nga wax ak di jëlu.
Bi nga commencé média ba léegi de ay at at la.
Yow teg nga ma bët nag.
Jëndal asaka.
Dinañuy waxati.
Oustaz wax na la, oustaz wax na la leer. Voilà, buy jëndee nga kobal sa loxo nga ne ko ah oustaz am Yàlla jox la. Voilà.
Di
Mooy baax.
Yaa ngi tooñ.
DJ bàyyi ba
Boo xoolee li tax tim def lu baax am solo. Sunu borom nee na ki nga xam ne mu ngi dem ba toll si sukuraat, nga xam ne malaaka bi mu ngi koy waaj a jël. Xoolal la muy wax, lan lay wax? Wa anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an yatiya ahadakumul mawt fa yaqulu rabbi lawla aqartani ila ajalin qarib fa asaddaq wa akun min as-salihin. Ne Yàlla, malaaka bi nga xam ne mu ngi nar a jël sama ruu, ak a neexoon mu may ma ab temps tuuti, ma profité dem def lu baax, dem saraxe.
Trop tard na.
Yaa ngi dégg, mu ne ak a neexoon Yàlla mu may ma ma dem def lu baax. Waaye li nga wax.
C'est trop tard.
C'est trop tard.
C'est trop tard.
Fekk ne wees na.
Donc c'est trop tard, ba nga waree def defoo.
Bi nga ko war a def.
Nan gën a góorgóorlu bu baax balaa yii di ñëw. Ñi gën a góorgóorlu def lu baax. Xam ne comme ni ñu ko waxee rek, adduna dañ fi ñëw di dund. Waaye dund bu gàtt la. Lan la ñuy wax adduniya mooy lu gàtt. Lu gàtt la adduna. Baatu adduna li muy firi mooy addaani yu lu jege, lu gàtt. Da ngay xool nit, ana sunu maam ya, ana suñu maamaat ya, ñoom ñëpp ana ñu dem nañ. Tey ñun ñu ñoo fi nekk, jamono dina ñëw ñi naan suñu maam ya. Kon nag ki nga xam ne moo pertewul mooy ki nga xam ne dund na ba dundam jeex, paasewul ko si lan, si lu du def lu baax. Kooku de dundam nii la.
Man daara yi, daara bii sax moom daa yanji di. Seen table ba lañ teg de.
Waaw.
D'accord, mais déjà voilà, balaa ñuy tëj yëpp nag, surtout ci daara yi, ñu ñëw ci est-ce que, parce que bu dee ci nasaraan, impôt dañ ne ki koy joxe wala taxe ñuy fay yooyu dafa war a dellu si waat ci li nga xamante ne moom mooy askan bi. Est-ce que yéen daara yi yëg ngeen ne vraiment yéen impôt yi, parce que nit ku ne moom boo dem, nee nañ boo demee dem jënd kilo mburu sax fay, yaa ngi fay impôt.
Yaa ngi fay impôt.
Voilà, est-ce que impôt yooyu noonu yéen daara yi sentir nga ne vraiment dellu si waat na si yéen daal?
Waaw kay, loolu de kontaan nañ si lool. Suñu taalibe yi danaa tontuwaale suñu mbokk daal taalibe yi yëpp. Loolu li nga wax am na yin sey ñi ngi sant Yàlla bu baax. Waaye daal pour ñun moom nan ko waroon a gisee des na.
Des na.
Waaw, parce que daara yi lu ñu manqué bari na. Parce que problème mu bassan yi sax dañ koy am.
Fu ndongo yi toog.
Fu ndongo yi toog. Te da ngay gis tey comme dañ dëkk si réew mi, li nga wax dañuy fay impôt. Suñu mbokk yeneen jàngalekat yi, suñuy ubbi, dana leen indi lépp loo xam ne aajowoon nañ ko. Muy wàllu table banc, muy wàllu kaye, lépp loo xam ne dañ ko yittewoo. Waaye ñun daara yi côté bu moom dañ si manqué lool. Waaw, loolu daal ñu ngi ñaanaat suñu kilifa yi, ñi gën ñi si bàyyi xel lool. Waaw, ñi gën a gëstu daara yi. Waaw, xam ne daara yi itam wax dëgg Yàlla taxawee na lu rëy. Di jëyoo daara day defer de. Daara.
Balaa nga koy xam nga jaar ci.
Daara mooy yar nit, tàggat ko mu xam moromam, mu xam boromam, nga xam tim sa morom. Soo xamee sa morom doo toroxal sa morom. Waaye ki nga xam ne jaar na si daara,
ñi de ñoo ngi doog a yeewu ndeysaan di sëlmu.
Ñi tàggat ko, yar ko, kooku noonu du xeeb kenn. Loolu nag lan moo koy defee mooy daara. Moo tax kilifa yi war neen gën a bàyyiwaat xel daara yi. Xam ne ñi ngi liggéey lu rëy si réew mi. Parce que doo gis sëñ daara boo xam ne day toog tey ànd ak ay xaleem wala mu toog banque loo xam ne du ma jàngale.
Grève.
Sëñ daara yoo xam ne tey ñu bëri tey ñi ngi am ay situation seeni daara, am problème mu dund sax, waaye kenn du ko xam. Ñi ngi bëgg a defar jëmmi xale yi. Parce que xale yoon ëllëg ñooy nekk ay mag ñoo xam ne ñooy mën a taxaw réew mi.
Di defar rek te Yàlla tax.
Waaw, di defee rek te Yàlla rek tax. Kon war neen mën a gën a dimbali. Mu ngi mel ne tey ki nga xam ne mu ngi sa kër di la yaral sa njaboot, kooku da nga ko war a jox respect, da nga ko war a jàppale.
Dëgg la.
Parce que sëñ daara ki jàng alquran, wallahi buñ ko jàngalee yar ko, kooku mënul dëng.
Mënul dëng.
Waaw.
Macha Allah.
D'accord, léegi nag Oustaz Ka, suñu temps bi jeex na. Di jëlu ma bàyyi la nga tàggatoo.
Nga may xool de, jaar naa daara ba jarul nga may.
Jaaroo daara, waxal ak yow.
Bu la neexee.
Waaw, fii ñu jaar daara xam nañ ko. Moussa jaar na daara, xam nga li ma la wax.
Moussa ban?
Moussa benn Moussa jaar na daara, kooku moom boo ma ko waxee ma gëm ko. Ah, mais Modou jaarul daara. Waxal ak yow mi tàggatool ñu dem.
Merci beaucoup, di remercier encore une fois Oustaz Ka di invitation bi, bàyyi lépp ñëw wuy ci invitation bi.
Oustaz Ka.
Di wax lu am solo si Sénégalais yi koy seetaan, di leen di ko remercier bu baax, di ko ñaanal aussi encore ak njabootam yëpp, Yàlla na leen Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram.
Amiin.
Di remercier tous suñu téléspectateurs yi, dig daje rek incha Allah ba lundi, même chaîne, fii ci sunu Label TV, ànd ak yéen ak bépp diaspora. Merci.
Bépp diaspora, diaspora ubbi, diaspora tëj. D'accord, oustaz.
Waa kay, soxna Fatima, ñu ngi santaat sunu borom bu baax. Di nuyuwaat yaayu daara yi. Ni ko di jëju waxee, man mii nag diaspora bi dama fa am ay xarit. Waaw, dama fa am ay yaayu daara, am fa ay papa daara, am fa ay grand. Man ñun ñëpp maa ngi leen di nuyu. Waa Italie yeeg waa France yeeg, ku mel ni sama doomu bàjjen soxna Aram. Jamono ji xam naa ne mu ngi siifur. Na ko noonu tamit noonu la ñu nuyoo sunu waa dëkk, waa Malem Hodar. Di nuyu sunu waajur.
Malem Hodar moom dégg naa ngelaw ak poussière rek a fa ne.
Malem Hodar.
Waaw, am naa fa benn naataango bu fa nekk de. Benn sama benn jaam bu fa ne.
Waaye nag war nga Dëkk bu neex la de.
Saa bu ñëwee day pënd. Ah.
Dëkk bu neex la de, waaw, dëkk bu neex la, war nga fa dem moom.
Waaw, kon dinaa fa dem
Ñu ngi nuyu suñu kilifa, suñu waajur bu góor. Mooy imam bi foofu, ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaar. Di nuyu sunu waajur bu jigéen. Di nuyu suñu soxna, soxna Asia.
Kon nag soxna Asia ñu ngi koy nuyu.
Mouhamadul Moustapha.
Waaw, ñu ngi leen di
Macha Allah, ñu ngi nuyu baax yaayu daara yi. Ku mel ni soxna Maguette Sadi, wax dëgg Yàlla ku baax. Parce que ku leen di suivre la moom sax. Waaw, depuis boobu ñu ñëw fi ba léegi, mu ngi abonné si kii bi. Di leen suivre émission bi yi fi jaar yëpp da koy suivre. Ñu ngi koy nuyu baax, di nuyu ku mel ni ñoom Mamadou, ñoom ñëpp. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Dalifort nag, suñu yaayu daara yi ñoom tim. Wax dëgg Yàlla, ku mel ni Jina Sabali ñoom tim. Jamono bi bi may ñëw rek mu may woo ne ma oustaz commencé gu leen, ma ne ko 10 heures incha Allahu rabbi.
Ñu commencé.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, ku bëgg alxuraan. Soxna su baax te sell, ku bëgg alxuraan. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ñaanal njabootam. Di ñaanal papa daara yi, di ñaanal suñu waa jàkka Dalifort. Ñu ngi nuyu imaam yi, di leen ñaanal ñoom tim Yàlla taxawu leen bu baax a baax. Di nuyu sunu waa koñ ba yëpp daal, macha Allah. Di leen nuyu yow tim, ku baax nga, macha Allah, yal na Yàlla taxawu la bu baax.
Wax ko waaye ndax mu dégg ko, waxaat ko waaye ndax di jëlu dégg ko.
Bu baax a baax. Kontaan nañu lool, macha Allah, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
D'accord, jërëjëf. Mu nekkoon ne li nga xamante ne moom lañ leen indiloon tey, muy en tout cas impôt ni ko diine, ci wàllum diine ñu gis ne donc mooy zakat ak njëriñam ak ñi ko war a génnee, naka lañ ko war a génnee ak ci yan anam aussi, ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko yelloo. Mu nekk li nga xamante ne moom la ñuy ndar keppee suñu thème de la semaine, mu nekkoon l'impôt, ñu koy waxee les impôts ci maanaam nasaraan. Semaine bii di ñëw nag, incha Allahu rabbi, nagam dañuy dugg ci li nga xamante ne mooy Saint-Valentin, muy yëfu dijelu. Xanaa ñu yaatal rek ci li nga xamante ne mooy bëggante gi, mooy mbëggeel gi ak lépp li nga xamante ne rek moom moo ko làmboo. Dinañ ko nar kepp aussi rek ci wàllum diine. Ci kaw loolu ma leen di souhaiter nag juma mubarak, di leen di souhaiter en même temps un très bon week-end, di leen di wax à lundi incha Allahu rabbi.